Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخير خديمه وسائر أمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu tedd bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñuy bal xaq ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu am mbégte bu baax a baax ci àndaat ak yéen ci seen jataay yi nga xam ni dañ koo baaxoo amal ci ayu bis gu nekk, muy jataay yu ama am solo, ñu koy wax jataayu jàngat xutba bi. Ginnaaw ba nga xamee ne déglu nañ xutba Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke ba noppi, Yàlla na fi yàgg lool te wér, te Yàlla dolli xam-xamam te barkeel ko ci barkeb Cheikhul Xadim. Kon xutba bi mu defoon ci àjjuma ji weesu, yemook 3 juillet 2020, waaye dëppoo ak 11 fan ci weeru Zul Qiyada ci atum 1441, mooy xutba bu ama am solo bu ñëw ci jamonoom, waaye bu dëppoo xew-xewu jamono. Ñu ànd ceeg ay woroomi xam-xam ngir ñu def ci ay jàngat. Ñu ànd ceeg ci ku mel ni Serigne Mouhamadou Ndiaye Diop, di boroom xam-xam, di jàngalekat ci Touba, waaye ñu ciy ànd ak ku mel ni suñu baay Habibou Gaye, moom it muy boroom xam-xam bu mag ca Ndakaaru, waaye ñu ci ànd ba tey ak Serigne Modou Kara Lo, moo di boroom xam-xam bu mag ca Touba. Kon ñoom la ñuy àndal rek ñu defal ñu ay jàngat ci xutba bi ak lan lañ ci mën a déggee ak jege ñal ñu ko bañ gën cee mën a jariñu ñun dongo yi. Kon bismillah.
Tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci ana ànd ak Yàlla fu muy mujjee ak nit, ak ànd ak adduna kese kese fu muy mujjee ak nit. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ca fekk mu duñu wax woroomi doole yooyu adduna moo leen ko joxoon, ñu sukkandiku ca doole ja ba taxaw jàkkaarloog am ak suñu borom gi ne amul, defe ne jàmm cay jëkk mujj ca. Déedéet, Yàlla nee na benn bis la xëy rek faagaagal leen ñoom ñépp, te yaakaaroon nañ ne loolu mënta am. Ñu defee ne bu ñu faagaagalee seen jëmm yi foofa lay yem, Yàlla ne déedéet, lu ñu ci mës a def dafiy des, ñu di ko bind di ko waxtaane, moo xam muy lu rëy, moo xam muy lu tuuti, moo xam lu ñu doon nëbb wala loo xam ne dañ koy fësaloon ca mbooloo ma ñëpp gis ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Niñ ko baaxoo defee ci xutba yi nga xamante ni Cheikh Ahmad Rafahi Mbàkke dina koy def, muy xutba yu am solo lool. Tey nag dafa dikk ci point bu am solo, mënees na koo tuddee sax patriotisme, waaye it mënees na koo gën a xóotal ci ni ko sëñ bi waxee, mooy bàyyeeg sa bopp sa boroom. Maanaa dafa ëpp solo bàyyeeg sa bopp àdduna. Waaye mënees na cee déggee comme noonu ma ko waxee, maanaa mbirum patriotisme muy bëgg sa réew ak bëgg sa bopp. Waaye sëñ bi moom mi ngi ko gën a jàngatee rek ci nit ki, boo bàyyeeg sa bopp sa boroom, fa ngay mujj moo gën fuuf boo bàyyeeg sa bopp àdduna. Mu mel ne sëñ bi dafa indi lu am solo ci nit ki di moytu di jëfandikoo doole joo xamante ni Yàlla dénk na ko ko, te xam ne yaakaar naa xisab Firawna war naa doy sëkk am njàng ci ñi nga xamante ni Yàlla jox na leen ay ndoom ba tànk, jox leen doole. Ndax dafa mel ne sax suñ borom boo xoolee li mu waxoon ne fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya, mu mel ne dafa waxoon ne Firawna dañ fiy bàyyi yaramam bi ngir mu nekk aaya, ngir mu nekk kéemtaan ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci ginnaawam.
Loolu nag jàpp naa ne ñi ci war a gën a jël ay dërsu mooy ñi nga xamante ni Yàlla dénk na leen doole, muy ñuy ay ndomba tànk. Ndax boo xoolee Firawna nag, kattan gi mu amoon ak doole ji mu amoon, jàpp naa ne kattan gu toll noonu bariwut ku ko Yàlla dénkaat. Waaye fa mu mujj ku nekk xam na ko, muy suñ borom boole kooku ndawam loo xamante ni li ci gën a kéemtaane mooy li wolof di wax naan yar sam kuy ba màgg mu daan la. Muy ndawam li nga xamante ne mooy Seydina Muusa, moom la ko Yàlla boole loon, mu yar ko ci këram ba màgg, suñ borom yabal ko ngir mu daaneel ko. Ba mu jaamaarloo ak moom, mu di ko dàq bañ jub géej ga, suñ boroom wax yu Muusa mu dóor yat wi, yat wi def ay mbedd moo ko ñu àndaloon ñu jaar ci jàll. Moom nag ba mu ci jaaree ba ci digg ba, suñ boroom labal ko. Ngir suñ boroom ni mu ko wanee foofu kàttanam, mu xamal ko ne ko kàttan giñ la joxoon daanaka aw jay la rek, ak jay la. Day mel ne am na ci loo xamante ni jay lay doon ci nit ki. Waaw, jay lay doon ci nit ki, ndax suñ borom bu la joxee yenn kàttan yi nga war koo jëfandikoo ci yërmande ak sédd suñ borom mi la jox, waaye séddoo ci Yàlla, xooloo ko ci di ko jëfandikoo ci kaw nit ñi, day mel ne loolu aw jaay lay doon. Waaye bis dana ñëw suñ borom fàttali la boppam.
Lañ cay dégg rek mooy ndeke nguur àddina lu mu yàgg-yàgg, ka ko yor lum nuru nuru ku am doole, loola daal ndekete nekkul luy sax. Ngir misaal mu bañ a sori, mu andil ñu ko ci misaal mu jege, ndax mën nañ lay wax misaal ci ay buur yu sori woon ci yeneen réew, mu mel ne lu sori ci yow. Mu nataalal ñu ko nag ci ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne àddina bi yépp ñoo ko moom, yilif ko, waaye ñëw samp ci suñum réew. Li ëpp ci suñuy maam ya fi nekkoon, ñu jaay leen doole, bundu xatal leen, ray leen, taal seeni dëkk, lakk lépp lu ñu moom. Ña nga xam ne gis nañ ne intérêt mën naa jóge ci ñoom, ñu jàpp leen, def leen ay jaam, di leen liggéeyloo ci luñ sëñ te bañ, te liggéey ba ñuy liggéeylu duñ ca fayu mukk. Loola nag ngir xam ne du sax, Alquran yàgg ñu ko wax, di ñu xamal ne amul genn nguur guy sax gudul gu borom bi subhaanahu wa taala. Nasaraan boobu nga xam ne moo fi nekkoon, nga xam ne imaam sax ci ak mbaaxam dafa def isaara rek, waaye jaarul ca tur wa, ngir xam ne jëmm yu mel noonu seen jëf Yàlla gërëmu ko. Xam ngeen nekk ci gën a ràññi ko muy Faidherbe bu nga xam ne li mu rey ak li mu lakk kenn xamul nu mu toll ci kaw suuf, waaye ànd ak loolu lépp ndekete yoo toroxtàngeem lay doon ci dundu ci àddina, waaye toroxtàngeem lay doon bu ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar. Xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala, ni ko imaam waxe rek, waxaat nañu ñu demee noonu ñoo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba ñooña ba ñu notee seenu askan di leen bundu xatal, Yàlla loolu la leen teg. Danga ci Alquran: inna Firhawna wa Haamaana wa junuuduhuma kaanu xaatiin. Firxawna ak Haamaan ak ña leen gëmoon dañoo nekkoon ci kaw suuf, nekk ay yàqkat, di moy, di tooñ. Ndax bokk na ca melokaan wi nga xam ne imaam lim ko junje, ñoom loolu lañ daan jëf, te mooy jàpp seenu nit, di rey seeni kilifa, ña nekk ay kilifa, ay sëriñ, ñu leen di rey, di rey xale ya, waaye nag di leen bundu xatal ay at yu baree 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 bari, ba nga xam ne mënuñoo dund dund goo xam ne dañ koy dund ci seen kaw bakkan, ci seen teyu bakkan. Waaye gis nga, day mel ni ki lii imaam misaal nga xam ne mi ngi ko misaale njomboor, Yàlla noonu la misaale woon Firxawna, ne ko: fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka ayatan wa inna kathiran min annaasi an ayatina la xaafiluun. Borom bi ne ko nag, lii nga doon jëflante ak samay mbindeef, samay jaam, di leen rey, di leen bundu xatal, yow day ginnaaw bu ma la faatee tamit sa jëmm danaa ko fi bàyyi mu nekk aayatan liman xalfaka aayatan. Ñi nga xam ne sa ginnaaw la ñuy ñëw, bu ñëwee gis la mu nekk ay kiimaan aw kawteef Ci sama màgg man borom bi subhaanahu wa taala. Xam nga ne loolu dafay nuroog misaalum njombor mee nga xam ne moo nekk ca Ndar, nga xam ne dëkk yu bari taal na leen, rey nit ñu bari, waaye ku fa jaar xam ne kii kat ndeke moo doon bundu xatal suñu maam ya, kii daal ndekete moo àggoon ci mbewte, waaye tey kenn bëgguta doon moom, ndax njanaaw yu fiy jaar ñoom day ñooy tong ca boppam ba di ca def loo xam ne bu doon dund dana ko naqari lool. Tey nag ñi ngi ko koy def te mënu ci dara.
Fan yi génn am na ay ndaw yoo xam ne ak i mag sax ñoo xam ne dañ ne njommoor, njommoor gay nekk Ndar, njommoor ga, njommoor. Njommoor ci wolof mooy loolu nit def ci ab toolam, samp ko mu mel ni nit, mu defal ko ay yoxo, léeg-léeg mu solal ko xaftaan ak mbaxana. Su ngelaw li ñëwee, su naawee, picc yi defe ne nit ku leen dàq la, ñu daw, waaye du nit. Fa la ko naaj bay fekk, fa la ko sedd bay fekk, munu ca dara. Ku dem Ndar nag da nga fa gis njommoor goo xam ne noonu la ko Yàlla tàmbalee toroxale fii ci àdduna mu jëm ëllëg, ndax Yàlla àtte na ko ba noppi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Déglu leen xutba Cheikh Ahmad Rafahi Mbàkke, di ñaan suñu Boroom yàggal ko ci taxawaay bu am solo bi, te Yàlla nangu lépp. Mu laal nag point boo xam ni wax naa ni saa su ne buy wax moom li ñuy wax alwaaqi, li ëpp ci waxam ci lay wax, wala boog muy def li ñuy wax dànkaafu, muy avertise, wala boog muy wax li ñuy wax taskiir, muy fàttali nit ñi, te lu ci nekk di ànd ak njàngalem islaam ak pédagogie boo xam ni ak xereñteef lay doon. Ala kulli haalin, ñu benn tomb rek, ndax dina baax lool nit ñi nga fexe ba li ngay wax mag ak gone ñépp dégg ko, ndax coow li am jamono yii ba ay doomu Sénégal yi jóg, ñu ci bari di ay ndaw, ni institut Faidherbe bi bii na ci Ndar na fi jóge. Am na lu tax ñu wax ko, mooy dañoo jàngat jëmm jooju mooy kan, lu taxal mu ñëw fi, ak bu ñëwee lu mu fi def. Ñeenteel ba mooy kon lu tax ñu ko fi bàyyi, mu mel ni dafa tekki dara ci noonu. Or dañ noo tooñ, nu war a fexe ba tooñ googu, ñi leen wuutu tey xam ni dañ leen a tooñ, ñu wax leen ko, àdduna yépp seere ko. Bu loolu amatul kay, jeexit yi nga xam ni ñoom ñoo ko fi def, bàyyi ko fi, ngir lii sëñ bi di wax, di li nga xam ne ñun ñee nekkoon ca dëkk ba, yaroo fa, am ñu koy wooye killiyaama, am ñu koy wooye tur woowu sëñ bi wax, defar ko, solal ko am laaya, am ni léeg-léeg day gelaw sax, yére yi ñu ko solal am laaya la rek, am xasaan lay doon. Bu gelawee sax léeg-léeg picc yi naaw, golo yi tamit du ñemee yàq tool bi. Yu bari njariñ yooyu. Su fekkee nag ñoom ba ñuy defar institut yooyu, loolu lañ ci jublu, kon war nañ koo màbb. Ndax nun ni ñu ëppee xel bàyyi ma yi, ñoom buñ defee ni noonu lañ ñu ëppee xel, kon waxuñu dëgg. Te kat loolu lañ foog de, wala bu loolu lañ bëgg bokk. Ni ñuy demee ci àll bi daal di rëbb, di seetloo suuf si, di gor suñuy garab, noonu lañ jàppe Afrique. Afrique nag ay doomam xam nañ ni loolu du dëgg, du yoon, te demewul noonu, te duñ seeni bàyyi ma, duñ seen ak moomeel. Man toog naa ci muska bi nekk ci aéroport jamono yi def conférence yi, Iba Der Thiam wax ni at yi Faidherbe bu ñëwee ci Sénégal Man nga la ci la Cheikh Amadou Bamba ak Alaaji Malick Sy feeñ jamono, ndax daal di joxe date ci ay 1850, 50, 51, 52. Mu mel ni loolu am na lu suñu Borom def ci ki ñëw ngir néewal doole diine lislaam, fi mu yem bu mu yokk na wàññeeku. Am ñaar ñoo xam ni ñooy taxaw ngir lislaam non seulement bu mu wàññeeku waaye na yokk. Tey ñoom ñoo wax dëgg, moom moo fen. Ngeen baal ma ci wax jooju, saaga woowu. Waaye nag, defe naa ba muy ñëw, bu fekkee ni Sénégal, est-ce que amoon nañu 95% de musulmans? Ah, ñii de fexe nañu ba am ko. Te mbooleem ku sotoo woon ci ñoom, tey jii yaa ngi yëkkat sa loxo, am fierté ci sotu gi nga sotu ci ñaar ñooñu. Te su ma tuddee ñaar ñooñu rek, tudd naa kilifa diine yi leen jiitu ak ñi ñu maasee leen jamono. Loolu nag kon conférence booba, plateau ba Iba Der Thiam moo ko doon def, Oustaz Bamba Ndiaye ministre booba, macha Allah, ci wàllu gi nga xam ne mooy wàllu conférence, Abdou Latif Guèye ak docteur Camara. Waaye lu am solo la ala kulli. Léegi kon bi nga déggee ni ndekete kon ànd bu ne ànd ak Yàlla ko gën, ndeke ànd ak Yàlla moo gën lu dul ànd ak Yàlla subhaanahu wa taala rek. Boo xoolee ci li ñu weesu, ginnaaw nag ànd ak Yàlla moo gën lu dul ànd ak Yàlla, te kii ni sàng ni ko sëñ bi waxe ca fam ni sàng boobu ak léegi, ñàkk ànd ak Yàlla ko ko yóbbee. Ñii ñu leen di warmaal, ànd ak Yàlla may leen loolu. Kon jullit yi nañu xam li ñu am, ñu jël ko te sànni lu safaanoog Yàlla ci àll ba.
Jëmm ji mu doon waxtaane nag muy Faidherbe, liñ nettali ci histoire, ku mel ne Iba Der Thiam mi nga xamante ni sëriñ bi tudd na ko, wax nañ ne nee na Faidherbe rey na lu toll ci 20,000 nit ci Sénégal. Gisaat naa tamit ku wax ne lu toll ci 8 weer ci la def loolu. Kon mu mel ne jëmm la joo xamante ni kàttanam, kàttan gi nga xamante ni mooy jay gi nga xamante ni suñ borom doon na ko ko jay, moom la doon jëfandikoo ci kaw suñu maam yi. Te amaana yow mii may déglu wala man mii di wax ak yow, mën naa am sama maam bokk ci, wala mën naa am sax mu xañ ma ay doomi baay yoo xamante ni amaana samay baay yu ndaw yoo xamante ni amaana suñu maam ju Faidherbe bu rayoon moo ko tey judd ba amuñu doomu baay yooyu. Mu mel ne yow mi may waxal wala man mii di wax, amaana mu ca ñam doon rey, mën naa am sama baay ju ndaw bokk ci wala sama maam ju ndaw bokk ci. Te amaana bu ñu fi nekkoon ëllëg, man mën naa doon ñoo xamante ni say doomi baay la ñuy doon. Kon mu mel ne kon kooku, wax dëgg Yàlla, nekkin bi mu fi nekkee woon, jëflante bu ñaaw a ñaaw day mel ne la doon jëflanteeg fi mu nekkoon muy Sénégal. Ndax koo xamante ni da daan jàpp ay dëkk di taal, di jàpp ay nit di leen tëj ay prison, di nangu seenu jur, di rey ñenn ñi, kooku wax dëgg Yàlla lu war a mën a tax ñu di ko tuddee suñuy pont ak di ko tuddee ay barab ci réew mi, loolu wax dëgg Yàlla da nga dul xam sax lu ko war a mën a waral. Day mel ne koo xamante ni dañ ne la kat jëmm ji ngay seen moom kat moom moo fi nekkoon doon rey say maam. Mel ne jëmmi nekk gi mu fi nekk rek day jeq ay yëg-yëg yoo xamante ni ay sentiment yoo xamante ni mën naa dem ba juri fitna, te loolu lépp lu mën a ñàkk la. Moo tax wax dëgg Yàlla jëmmi nekk gi, jëmmi nekkam fi, Xel sax nanguwul mu di fi nekk. Waaye day mel ne buñ delloo ci taarix rek, dañuy xam ne ñun moom suñu réew mi day mel ne dañ ñoo naxee ne di ngeen a moom seen bopp, waaye sa dëgg-dëgg nag moomuñu suñu bopp. Day mel ne ci misaal rek, koo xamante ni dangaa jàpp am picc, jël ak buum raccatal ci tànk bi, bàyyi ko mu naaw, mu jàpp ne moom dañ koo bàyyi, fekk na yoo bàyyi wuñ ko, ndax saa yoo ko soxlaa rek, boo xëccaatee buum gi rek day dellusiwaat. Day mel ne kon suñ digganteeg France noonu la demee, maanaam moom suñ bopp gi day mel ne ay nax la, ndax bu fekkente ne njiitum réewum France attan naa ñëw ba Sénégal di yëkkati lu toll ci 25 million ci xaalisu euro ngir jëmmal fi jëmm yooyu nga xamante ni lu ñaaw dong lañ nekkee woon ci réew mi, wax dëgg Yàlla. Kon day mel ne moom gi daal, moomeel gi nga xamante ni moom lañ war a moom suñ bopp, moom moo des. Waaye nag dafa am loo xamante ne wolof day wax ne mbéjum kanam, maanaam borom moo koy fajal boppam. Day am loo xamante ni nag ñun ñoo cay jël suñu matuwaay bopp, ñun ñoo ci war a jël suñu matuwaay bopp.
Kon gis nga borom bi subhaanahu wa taala daal moo ngi noonu nekk koo xam ne ñëpp dañu war a bàyyi xel ci ne mooy ki nga xam ne moom lañ war a daw wuti ko, ndax wax na ne ku ma fi bàyyi di dund leneen, boo ëllëgee yowmal qiyaamatil akbar, su ma lay dekkil sax dama lay gumbaal. Su ko defee nga wax ne: "Ah waaw, yow buur, lu tax man àddina ma doon gis, waaye fii ngay def ma gisuma?" Ñu ne déedéet, borom bi ne gisoo woon de, ami bët di xool taxul nga gis, xol mooy gis. Wa man arada an dikri fa inna lahu mahishatan danka wa naxsuruhu yowma alqiyamati ahma. Qaala rabbi lima asartani ahma wa qad kuntu basira. Kon borom bi subhaanahu wa taala mi ngi noonu, moom rek la nguuram di sax. Ku dul moom, loo yor Yàlla dala ko dénk, na nga ca rafetal, na nga ci am yërmande, ndax am na ñu la jiitu woon te ëpple la fuuf. Xoolal Namruus, lum jiite 400 at, ana nguuram tey? Ana Kanhaan, ayna Haat, ana Firxawna? Na ko waykat ba waxe woon ne: ayna Namruus wa Kanhaan wa man malaka al arda wa wala wa azal, ayna Aadun, ayna Firxawna wa man rafa al arama man yasmax yaqal, ayna man shaadu wa saadu wa banaw, halaka al kullu walam tuxnil xulal, ayna arbaabul xijaa ahlu nuha, ayna ahlul hilmi wal qawmu awal, sa yuciiduhum llahu kullan minhum wa sa yajzi faahilan ma qad faala. Waykat ba nee na: waaw, ana Namruus mi ngeen fi gisoon, ana Kanaan, ana ñi nga xam ne moomoon nañ suuf, yilifoon nañ suuf, di fal di folli? Waaw, ana Haat ak Firawna, ña nga xam ne fa ñi daan nekk ñoom rek ñoo fay nekk, kawe lool? Ana ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay sang? Ana waaye ana ñañ nekkoon seeni sang, ñañ jiite woon? Nee na ñoom ñëpp tey xalaku nañ. Halaka la ara, halaka su ko arab jëfandikoo rek mooy faatu. Faatu dafa metti, moo tax mu ne halakal kullu, ñoom ñëpp faatu nañ tey. Waaw, ana ñi amoon xel, ana ñi xel woon, ana boroom xam-xam ya, ana nit ñu njëkk ña? Wallahi kenn ku nekk ci ñoom faatu nga. Sa yuxiiduhumullahu kullan minhum, ku ci ne Yàlla dana la delluwaat sa ruu, nga delluwaat dund jàkkaarloog jëmmam. Wa sa yajzi faahilan ma qad faala. Su ko defee borom boobu nag dana la fay li nga xam ne ci àddina moom nga doon jëf. Kon la la borom bi di fay na nekk, na fekk mu nekkoon jëf ju baax, ndax bu dee jëf ju baaxa, borom bi dina la ko fay, nga daal di kontaan bay wax say mbokk daal: haa umu qra'u kitaabiya, mi ngi nii, jàng leen sama téere bi. Inni zanantu anni mulaqiya, leer na ma, man ba ma nekk àddina gëm naa ne, xamoon naa ne lii lay dajeel. Waaye nag fa ammaa man utiya kitaabuhu, koo xam ne téereem da koo dikke fan waraa zahrihi, da koo dikke ci côté ginnaawam, kooku nag borom bi nee na kooku mooy aji texee di ja. Moo tax kenn ku ci ne Yàlla dana dellu sa jëf. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo daan note di jëf-jëfinu metti ci aw nit, di leen rey, di lakk seeni dëkk, di nangu seeni alamin, seeni mujj ci àddina Yàlla def na ko aayatan, mu nekk kaawteef, di nekk kiimaan guñ mën a xalame xame ci màggug borom bi subhaanahu wa taala, te bu ëllëgee yowmal qiyaam lay raw.
Yéen a ngi fàttaliku julli ñaar rakka ci at yii lu weesu daaw jéeg rek, ba ñu lee suba la, institut bi dafa daanu, dafa daanu. Te loolu du hasard, mbokk yi, du hasard. Waaw, Ndax boo xoolee ñoom fi ñu jaaroon ak kii tax ñuy fàttaliku ñaari ràkk yi julloon ci kër gouverneur, bis bi dugg na, ndax guddi ga dugg na, moom mu daanu. Keroog jàpp naa ne bu Sénégal xaman moom mooy kan, moom Sénégal duñu ko yëkkatiwaat mukk. Waaw, te it wax na lu am solo ci kuy défendre ni bu mu fi jóg rek, yow danga caa laale woon. Laale ga nag moo waral mu mën a tudd rek cas contact. Waaye nag réew mi àgg na foo xam ni am na ñu Yàlla yee te ñuy wax ngir Yàlla. Ndax ay xale buñ ko jëkkee yëkkatit, wax nañ waxu mag, wax nañ wax ju jaadu joo xam ni ñeel mag war nañ ko wax bu yàgg ala kulli haal. Kon noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala xamal nu dëgg te wërsëgal nu mën a topp dëgg, def nu kàttan gu tax nu mën koo topp. Waaye won nu nag ay neen, defal nu tawfiix nu mën a won ginnaaw neen yooyu ba duñu fàbbi, ba duñu fàbbi. Ndax kat neen yooyu ba léegi ñu ngi fàbbi aw nit, aw nit di leen defal la ñu bëggoon te ñoom nekkuñu fi beneen bu yàgg. Waaw, waaye ba léegi ñu ngi jël seen loi yooyu di leen ko appliquer ci ñoo xam ni bëgguñu ko, dañoo ñàkk pexe rek, ci ñoo xam ne majorité musulman lañu. Waaye ñi leen koy defal nag war nañoo xoolaat bu baax a baax ñoom it ni ëllëg ginnaaw ku ne danga fiy jógee, ñi lay nettalil say jaar-jaar, war ngaa fexe ba doon am jaar-jaar yoo xam ni nettali bu rafet lay doon ala koy xaale. Waaw, ndax day tuskare day weesuwul misaal mi comme nii ko sëriñ bi joxe, ci boo ko comparé ak ñim dajeeloon ci bi mu fiy ñëw, ñoom it ñu ñëw jàmmaarloo ak moom ba li ci juddoo juddoo ci tey jii, bokkuñu, denduñu. Loolu war naa tiitloo képp koo xam ni Yàlla jox na la pouvoir. Xoole ñu fi jaar, ñoom Firawna, ñoom nangam, ñoom nangam, anañu? Alxuraan ñoonu wax anañu ñoom. Bu ñu dellu ci alxuraan rek, melokaan yi alxuraan wax ni nit ku nekk ci kaw suuf, melokaan yi ñooñu nekke woon, fa mu jëm ëllëg mooy safaan ba. Melokaan wi ñu xam moom Rasulaay tracé, ku ca nekkoon ëllëg fa muy nekk mooy ca aljana ya. Ngay dund nag di dégg loolu, kon loolu war naa def ak zajru boo xam ni dina tax nga dellu ginnaaw.
Sëñ bi it wax na ci baatum ne képp koo xamante ni yaa ngi wax ci lu ko fiy tax a des, cas contact lay doon. Muy mel ne sëñ bi day mel ne day actualiser ay xutbaam, muy daf koy dëppale ak jamono. Ndax fan yëpp saa su ne buñ taalee rajo bi yaa ngi dégg ñu naan cas contact, cas communautaire, cas importé. Mel ne day buñ xoolee li sëñ bi jubla wax wala li ñu yaakaar ne moom la si jublu, mooy képp koo xamante ni yaa ngi wax ne dafay war a des, muy statut boobu, day mel ne yéen ñaar mën nañ leen a boole àtte. Muy mel ne yéen ñaar mën nañ leen a boole àtte. Ndax tey jii buñ ne nit dafa amee jàngoro ji, kam jëflanteel kooku dañ koy boole, dañ leen boole àtte, ber leen ci barab. Kon moo tax képp koo xamante ni yaa ngi wax loo xamante ni day tax statut bi des fi, kon day mel ne yàgg jëmm jooju ay cas contact ngeen. Muy mel ne rek ni ma ko misaalee ci unk boobu di nuru nuru lu dara. Képp koo xam ne yaa ngi nuru nuru lu dara, dañ lay booleeg atte kooku, man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Kon daal xutba la goo xamante ni gu am solo la, mënees na koo jàngat ci côté patriotisme, waaye it mënees na koo gën a xóotal comme ni ko sëñ bi waxee, muy bàyyi ak sa bopp Yàlla. Moom mooy li nga xamante ni moom la ab jullit war a def. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmmal boppam te teel ñu boppam te yàggal fa Cheikh Ahmad Rafaay te gën a yokk xam-xamam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ku ca weesu woon fañ la yamloo woon cib liggéey, na nga xam ne taarix bind na ko. Soo dee jullit, gaawal tuub te fexe li ci kanam mu bañ laa dalati. Koo ci xam ne daa nga ca def lañ la ci sant, yam ca képp, xamal na yoon waa nga noona. Waaye loolu taarix da koy bind ba faaw mu des fi. Lu ci waay waxoon it, na seetaat boppam, Yàlla na doon lu baax yam ca kese. Waaye leneen lu mu ca waxoon it, buñ amut doole mën koo faj wala mën ko koo delloo it, dañ ko koy xoole ba faw te dañ koy nettali ba faw it.
Yàlla na nu Yàlla defal yaar: baqaau dhikr ak asarun tayyib. Baqaau dhikr ñépp koy am. Firawna mi ma tudd léegi am na ko, ñi ma tuddul am nañ ko, ku fi mas jaar des na la tudd. Waaye li mat a ñaan ci jullit ñu di ko fàttali ko mooy asarun tayyib, mooy lii la fi bàyyi, nit ñaa ngi koy jariñoo, mi ngi dox. Yàlla na ko Yàlla defal.